Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soppe yi, mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, Yàlla na ñu dollil jàmmam ji, defal ñu wér ak kàttan, dolli ñu sutura su àdduna ak su àllaaxira. Mbokk yi, lu waay man di am ak noo man di toll ak xeet woo man di doon, sant woo man di wuyoo, yal nañu Yàlla may sutura su àdduna ak su àllaaxira. Waaye di ñaan ab jullit saa boo xëyee amug wér ak wérle ci sa njaboot, waaye ci ummal islamiya bi yépp nga ciy dégg jàmm, ndax lu dul jàmm rek jàmm ko dàq. Waaye bu ñu jógee ci loolu mbokk yi, lii ñu indaale muy soxna si nga xam ne ndeysaan mu ne dañ ko may wujju tax muy toj kër gi. Ay jàngat yu bari moo ci nekk. Def na deli de, waaye war naa yeewaat ku ne ca bërëb ba nga nekk, war naa joxaat ku ne dars muy ab leçon ca fa nga nekk, ci képp koo xam ne danga jiitu ci kër. War naa defaraat toogaay yi tamit nag ci képp koo xam ne sa xel dem na ci lii mu def. Ndax kat mbokk yi, boo ko gisee danga koy yërëm. Lu tax mooy xol bu yegg fii bokk na ci liñ ko war a yërëme, muy bu wow koŋ, peppi peppi ndox sax newu ca. Ñaareel bi nga yërëm ko ci li muy jëf nii nga xam ne mi ngi yàq addunaam ak àdduna képp ku sos ci moom. Ñaareel bi nga yërëm ko ci way wi nga xam ne duutu fay mukk ci àdduna, bu faatoo fi la koy bàyyi ba keroog saa di taxaw, kenn mënatu koo effacer. Nii mu defee kër gi de, boroom kër gi xëy na am na ñàkk na matériel am, waaye moom matériel am defaraat na ko, jëlaat soxnaam uuf, ma ngay dox àddunaam. Moom nag àddunaam yàqu na. Même bu fekkonte ne génn na tey, képp ku ko mën di takk ak fu mu mën di sëyi, yàq na àddunaam. Lan moo tax nga yàq ko yow mbokk soxna? Mooy sa menn moroomu jigéen kese, muy xale teg ca sax, muy mag, kum doon rek jaru ko ci àdduna. Ka nga yaakaar ne sax tey bu ñëwoon lam man mënuma ko, lam am awma ko, war nga am sagog bu toll ni bind gi la suñ borom bind subhaanahu wa taala, nga dib jaam doonub jullit, jar na dara bañ laa déranger. Lu tax man jullit laa rek xéewal la, man ab jullit laa bu mat sëkk di julli, waxtu wi jot ma mën a dem jàpp julli ji ànd ak sama xel, muy waxtu wi juróom yëpp ma di ko matale, di ko joxe ca waxtu wa, mën a res ci sama njaboot, amuk dalakuk muñ. Loolu mbokk yi am am bu rëy la, ndax yii yépp tey boo ko jàngatee, ñàkk a mën a muñ gu metti feeñ na ci, ñàkk a dal gu metti feeñ na ci, ñàkk a doylu gu metti feeñ na ci. Waaye xam ngeen bi ci gën a metti mooy ñàkk a wóolu boppam gi ci feeñ fés. Moo tax njiit nekk ko nga jiitu ci kër taxul nga doon njiit la. Dama koy wax, dama naan leen dañ naan benn ci soxna soosee jiitu, waaye ku dem ka war a nekk njiit li ci kër gi mooy troisième position wala quatrième wala deuxième, mais ki jiitu taxul mu doon njiit, ndax qualité yi njiit nekkul ci moom. Boo duggee ci kër da ngay fekk aawa, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, waaye gis nga boo xoolee ba xaw faa am benn bi yendu rek ci ñi nga xam dañoo gaaw a xam nit, da ngay daal di xam kii njiit li ci saa si lay feeñ. Lu tax mooy màndarga yi mooy feeñ ci moom. Aawa yi nag damay dégg ñu ne am nañ ci lu leen naqar yi, koo dégg mu naan dama rus, déet rus ca la nga xam ne yaa nga ca, danga kaa def wala nga nuroo leeg moom, déedéet.
Gàcce la ci jigéen ñépp, maanaam li kuy jigéen rek gàcce la ci yow, ndax ñun jigéen lii dañoo warul kuy defar wërta yàq. Kon bu kenn neem aawa yi ñoo defati, waaw loolu dëgg la de, waaye aawo yi nga xam ne ñoom ñooy responsabilité kër yi mat la nga xam ne doon nañu ko, kenn yëbu leen. Am nañu wax xam ne ñi ngi ci biir kër yi mat sëkk li ñu doon doon njiit, am ay màndargay njiit. Saa bu ñu jëfee gone gu ca teg sa bët doo ca am looy wax lu dul topp ca ginnaaw. Kooku mooy aawo. Waaye yii nii yépp bu leen leen boole ci foofu. Lu tax mën naa doon benn, mais est-ce que moom la? Mais première ci kër gi, ñaareel a ngi ci biir, ñetteel a ngi ci biir, ñeenteel a ngi ci biir. Mooy li ma leen wax, mën nañoo doon ñeent ci kër gi, waaye ku dem njiit la, deuxième position bi doog a ñëw mooy njiitu kër gi, ku dem troisième bi mooy njiit li, ku dem quatrième bi mooy njiit li. Lu tax? Mooy qualité yi nit di jiitee moo nekk ci moom. Ku mu fekk ci kër gi da lay jiite, doo ci mën dara. Ki nar a jiite loolu da koy indaale. Kon ku nekk njiit rek yaay sa aaw bopp. Ku nekk njiit nekk responsable ci sa kër. Yow ci sa jëmmi bopp nga yor jikko yi nga xamante ne boo ko yoree, boo jiitee ñëpp topp ci sa ginnaaw, kooku mooy dib aawo. Kon nekk un taxuta doon moom. Nit ki nag dañ ne boo dee gàccewu ci yenn yi mooy day fekk nga dëgg ci sa tànk. Tey am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi toog ci seeni néeg, kii li ko gën a posé ci lii mooy dafa naagu, dafa naagu woon na du masa am. Loolu mbokki soxna yi njàngat bu rëy ngi noonu ci biir, gisaat nañ ko ci bi ñu jeexee. Kii ku naagu la, ku gëmoon ne lii du am. Moo tax ku nekk ci kër te jiitu ci, lu muy yàgg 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 ak yoo man di def ba tax diggante bi yàgg ba amul, bis bu amee rek boo deful lu toll nii xamal ne ab yar bu rëy mi ngi ci yow. Kii éducation de base am sax dafa yàqu. Lii kuñ yar dëgg mënoo ko, ndax dafa am loo xam ne du pour jëkkër ji de, mais société bi ciy teg seen bët. Kii doomi kan la? Ñu ne doomi diw, kooko day jomb dara. Baay boobee dafa jomboon dara, ndey ja jomb dara, moom du mën a def lii. Kii xalaatul sax, xel mi mu yor utiliser wu ko. Kon mbokk yi, bokk na ci point bi mooy ñu jàpp ko mooy naagu. Fii bu fi kenn toog ci sa kër yor sa borom kër yow dong ne man kii keneen di ci tegu. Man maa ngi wax ak aawa bi, di wax ak ñaareel yi, di wax ak ñetteel yi, di wax ak ñeenteel yi. Lu tax? Mooy képp koo xam nga nekk nga deuxième, nga ne man de pa sama jëkkër pare na, sànni na caabi ja, mais yow ki nga fekk si dañ laa indi woon teg ci keneen. Kon bul naagu ne ndegam ñëw naa bunt bi jeex na, déedéet, keneen day teguwaat bu ko Yàlla bindee. Troisième position mi ñëw ne yii ñett kay doy na sëkk ci kër gi, da ciy tegaat beneen. Bu dee jullit la nag foofa la yem, tegoo bant moom xanaa góor du ci yegg, xanaa mu dem ba am lu ko ci naqari mbaa ngeen jote mu fase la ke benn bunt ba ubbeekuwaat. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon kii daal ci njàngat liñ ci mën a def mooy njàngat bu baree ngi ci, bu ko kenn seetaan bàyyi ko noona wala nga ree jàll. Dafa mat a seet ba xam man sama xol bii ndax lii ngi ci àttan naa ko. Mat naa seetit man mii lan moo tax wóoluwuma sama bopp ba ne kenn du ma fekk si. Yow kon liggéeyoo dara. Gis nga ki liggéey dara day bàkku ngir nit ñi fekk si ko. Ab liggéey balaa feeñ danga kaa bokk ki nit ba ku ne jël saw sas. Ñu ne acca sëñ bi di surveiller, ku ne bay sa waar. Moom mooy joxe résultat yi. Saa bu toogee bu résultat yi génnee ñu xam kan moo war a jiite. Njiit nekkul ci rëmbool maa de, nekkul ci njëkk ci kër gi de, nekkul ci maa tegoog maa bàyyi, déedéet. Kenn ku nekk ak saw sas, nan nga ko liggéeyee, ku raw loolu mooy rawante. Kon baatub man kenn duma fekk si, man duma am mujj yooyu jigéen ñi dañ koy wax. Da ngay dégg ku toog de ñaareel lay doon sax wala ñetteel naan yii man kenn duma fekk si. Gis nga ñii ñu takkal ay wujj ak yii nii dañoo deful li leen war rek. Non, booba Yàlla da ko bindul. Mbir yi du ñàkk a def. Am na ci yoo xamante ne du ñàkk a def la, jëf nga la la war lépp, waaye bu ko borom bi bindee doo ci mën dara. Lu tax? Mooy récupérer nag kim bind, fas yéene nag ubbi xol bi bokk ak moom lépp lu mu am nag ci sëriñ bi, nga rafetlu ko lool. La cay sa wàll buñ la ko joxee buñ la ko joxul lépp, yow dundal.
Doxin bu rafet ci sa dund ba doo perte li nga xam ne sa àdduna la nga di ko ñaawal, ba doo yàqal sa njaboot, ndax xamoo day jeex nga ne fi wala mu ñàkk a jeex nga dem. Te nit simple rek warulaa jaral loolu mukk ci àdduna. Mbokki jigéen ñi, bokk bi dañu ko war a def ci biir xol yi, ndax Yàlla moo ko bind ci ñun, boole ko ñun, wàcce wàll digal ko muy doon ndigalu borom bi, du benn ndigalu góor. Góor gu takk ñaar mbaa ñett mbaa ñeent rek Yàlla moo ko bind ci yow. Gis nga boo leen ko récupéré woon noonu, buñ nee ca kër ga génn kër gi la am ci la ñuy nokk si ñoom ñëpp nangul lool. Bu fekkee dafa jël ku ne mu teg fa këram, yow resal sa bopp, féexal na la sax, kooka sax moom góorgóorlu na. Waaye loolu du tax de, même buñ leen beralee ku ne sa kër sa, da ngay gis ne ba tey kujje gi day gën a métti. Lan tax mooy lu tax ñu jël ñaar ak ñett ak wujje gi teg ko fii, yóbbu ko foo xam ne ay bakkan lay laaj, mel ne lu borom bi diglu digalul. Xanaa da ngeen a fàtte ne lii borom bi subhanahu wa taala moo ko bind. Donte góor ñaa ngi koy def, waaye niñ koy defee ak niñ koy dundee, am na ñenn ci góor ji ñoo xam ne doxuñu ci njub. Bu la ko Yàlla bindee da ngay muñ. Mbir mi muñ dong moo ko mën a jàllale. Même boo tasoon tey dem seen kër it, boo demee da nga muñ, da nga fa gis lu la muñ loo. Kon néegu sëy bi nga xam ne yaa moom sam néeg, mën a tëdd ci sab lal, boo xëyee yor sab dépense, boo paree toog, boo lekkee ba suur, loo mën a am ca lañ la sédd ca kër ga jëlal. Soo ko amul, dundal li nga xam ne mooy lan ak gëm Yàlla gu fees dell ak nangu dogal. Moo tax fii boo fi tolloo takk baag tekki baag, benn meer nee na yow sama mbokk soxna, ñett a ngi nii bu ko jigéen paasee rek nañ ko takkal raaya. Mu ne ah, takkal nañ la wujj. Nee nañ distance boobu ba muy sëy si kenn déggul mu def mbaa mu wax mbaa mu xuloo mbaa mu xeex mbaa mu jàpp kër ga soppi ko nag na ñëw leen guerre bi soqi na. Nee na benn point ngi noonu ci jigéen, ndax lii mooy li gën a diis ci jigéen, nee na ci luñ ko mën a wax mu jaxase addunaam. Nee na kooka dal na moom ba loola romb ko, ki amul wenn way wuñ ko ci mën a tafal. Mu ne kooka benn jàll na, Yàlla na mën a muñ ñaar ya. Ñu ne ko ak ban? Ñu ne ko ah, sa wujj day sëy si bis sàngam. Nee na diggante boobe ñu jàppe bis ba ba muy wàcc ca kër ga deful déli. Ñu ne ah, jigéen ngeen di waxal de, ku wóolu boppam, yorul woon ak legetam rek nekk ci kër gi di bàgg, deful dindiwul, toppatoowul borom këram, xamul lu mu mën a muñ ak lu mu mënta muñ, nekkul ki nga xamante ne dafa xooloon li ay responsabilité am ci góor mu def ko ba mat. Même bu fekkente ne góor ga deful responsabilité, yow defal sa responsabilité. Mbokki soxna yi, loolu lañ leen di bàyyiloo xel. Gis nga li dal soxna si, ñàkk am na tel na loo xam ne am na loo xam ne dund ko borom këram, te bu keneen dikkee dina ko dund, loola du ko fi xaar, kon da koy yàqal àddunaam. Mu ne xaaral ma def nii, waaye lii moom da koo fajul moom, lii da du solution moom, lii boo koy xool sax moom yeneen mbir la moom, moom dañ koo génnee ci liste bi. Kii bokkatul sax ci soxna yi, jabar kese la, waaye soxna dëgg foofu ngay groupe boobu ngay dund bay gis ci biir aaw ak ñaareel, ñetteel, ñeenteel yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ci biir kër yi. Mais ñi ci des ñëpp di def dégâts yi mel ni ñooñu jabar rek lañ. Jabar nag moom lu ne cay am groupe boobu, lu ne ca nekk, ku ne nga ca. Waaye soxna foo ko dégg fi la ñuy tànne awa yu baax yi, ñaareel yu baax yi, ñetteel yu baax yi, ñeenteel yu baax yi, yi nga xam ne dañoo nangu li Yàlla dogal, ñu dund seen dund, xam ne kenn mënu fee jële kenn. Ñaareel bi ñu xam ne seen carrière la ñu yor te luñ ci def dina ñaaw mbaa ñu bind ko fi, ñu jóg res seen bopp, ndax ña ngay resaale seenu njaboot, resaale seen famille, resaale société bi, baaxal ci donte dara. Waaye jigéen joo gis mu def lu mel ni yàq na ci société bi loo xam ne duutu ko defar mukk, te kenn ku nekk am nga ci aw naqar. Waaye yërëm rek lañ koy def, te di ko ñaanal nag Yàlla gindi ko bi xol, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax nit ki bu ko problème dalee day ànd akuk dal akuk teey. Nee na néegub sëy moom nga am ci biir kër gi, lépp loo xam ne naqari na la ci ëtt bi, boo ko bëggee attan rek duggal ci néeg bi ñu la muuroon nga dugg, duggal ci biir néeg bi nga daat koy tëj, daanu ci sab lal, nee nañ jooy ba doyal, foofu kenn du la fi fekk si. Ab jéeg dëgg ku mën a sëy dëgg danaan man sama carrière, sama lala ko mën a nettali ak sama salle de bain, waaye amul keneen ku ma ci dugal, ndax lu ma mësaana naqari dinaa ko faje ci biir néeg bi, ci néeg bi lay amee, waaye fi laa koy faje. Bu amee ci bitti dinaa ko diri ba ci biir néeg ma dugal ko ci ron lal gi, waaye dugaluma ci kenn. Sëykat yaa ngoog, ah waaye sëykat yaa ngi fi ba ñu toogee ba léegi jóguñu. Dafa.
Fa am aawa yu mat a roy ak aawa yoo xam ne matuñoo roy. Gis nga royukaay dañ koy tànn de, mooy ki ngay seet jeex ko. Ndax mas naa def benn bêtise ci li ñuy nawee soxna su nekk ci biir këram? Ñu ne déedéet. Ku koy njëkk a seere mooy borom këram ak ñamu dëkkal ña ca société ba. Nga ne kii royukaay la. Bis bu nañu gis ko fi, kenn ku nekk koñ ba nga nekk am na fa ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom yoo xam ne sëykat lañ. Sëykat nag mooy ponkal mi toog rek moom te du jóg te defu fa deli. Ñaar fekk na ko fa, ñett fekk na ko fa, ñeent fekk na ko fa, te kenn gisul lu yëngu. Bu kenn amul de. Aawa yi mat yi aawa ñi ngi ci biir kër yi di diriger ni mu leen neexee, di defaru askan. Xale buy calli calli sa wàccel nañ leen ko, keneen ñëw dolleeku ca di làkk ay anglais mbaay français te moom déggul dara, amulub diplôme, waaye taxul mukk mu des ginnaaw, kanam rek. Ndax dafa jëli rakkam jiital ci kanam topp ci seen ginnaaw, waaye kenn du ci mën a yegg te woowuñu ko laaj ko fu ñuy jaar, ndax moo leen jiitu ca yoon wa. Ab aawa foofu lay teg bëtam. Aawa day nangoo ñàkk. Bu ñuy séddale da ngay nangoo ñàkk. Responsabilité yi sëriñ bi di jël di ko séddale ci soxna yi bàyyi la ba bësal sa tànk. Yow wax da laa warul ndax yaa ci jiitu. Jiitoo leen 4 at mbaa 10 at, da ngay gis aawa bu jiitoo ñaareelam 20 at. Ay waay mbokk, bu la loolu doyul dara duutu la doy. Mënatoo am lu lay neex. Bis bu la loolu neexul, la nga ca dundoon dunde woo ko ci sa ñeme say responsabilité, jëf ba mën a res li nga xam ne mooy lii ñëw doo ko ragal, kuñ fi mën di indi pare nga ngir mu bokk ak yow. Kooka bu boobaay bay ba nga noppal sa àdduna day naqari, ndax 20 at duy caaxaan. Bu fekkee nag la nga waroon lépp yaa nga ca woon, iñaan du la dab, te da ngay yaatale ndax da ngay xam ki nga nekkal. Aawa dëgg foo ko fekkee ci kër da nga koy xàmmee. Waaye mooy njiit nag, njiit ci boppam dama leen wax ne saxul rek cib aaw. Nañ leen seet rek, nañ leen sànni xel yi tuuti. Am na ñoo xam ne ña fa jiitu doonuñu njiit yi de, déedéet. Waaye am na ñoo xam ne ña fa jiitu kenn du leen mas a jiitu. Yàllaa leen tànn, may leen ndimbalam, ñu nekk nag ay responsabilité lu ñu ñeme li ñuy def. Da ngay gis sa nga bokk ak jigéen ci borom kër ba yàgg aaw ba mat sëkk aawo, waaye da ngay gis ne ñi nekk troisième wala deuxième wala quatrième, il faut ñu am luñ nangu ne ñun kii dafa occupé droit yi nekk ci kër gi yépp, ci loxoom lañ koy teg. Mais il faut ñu am yuñ ci roppi ngir won ko ne ko nag lii nag mënoo koo téye yow dong. Yàlla bu njaboot gi màgg nag foofu lay feeñee. Waaye feeg njaboot yi màgguñu sax ba yeneen yi di bëgg a dugg si, doo ko gis dëgg. Ku koy defit mbaa nga di ko jéem day am loo ci rus. Waaye bu njaboot gi màggee ba kër gi di bëgg a xumb, ku ne wàccee sab goro, dee leen seet foofu la mbir yi nag ci la ñuy commencé nag. Loo téyewul woon commencé ne kii dama cee war a jox, te moo ne ba ngay doog a ñëw da nga doon dof dof lu naan yii lii daa metti, lu ñu wax nga ne woo leen diw moo fi jiitu. Waaye nag ba res jotee màgg la am, kër gi war a soppeeku, responsabilité yi war a am fu mu samp, da ngay gis ku jóg, il faut mu am lu mu fexe ba téye ko ci loxoom. Ndax ku téyewul dara boo taxawee luñ lay yaakaare dara. Yenn saa nga gis kër gu toll ba foofu yëngu, bu njaboot ga baree rek ñu juboo woon sax ndeysaan dañuy commencé di fénqoo, di juuyoo ci ay kaddu, lu koy waral njaboot gu màgg. Waaye boobaa bu jikko ye ko sampoon ànd ga, bu fekkee ànd fa nekkoon te Yàlla tax, loola du ko jaxase de. Waaye bu fekkee ànd béjjën ni nag la woon, bu njaboot gi màggee rek ñu fénqali ko, ndax ku ne day daal di res li nga moom. Te nag doo nekk di muñ, di guerre, defoo déli, def say responsabilité. Li sëriñ bi moom jigéen ju nekk sañ nga koo nangu téye ko ci sa loxo, ndax moo koy joxe. Waaw, moo koy jox ku ko soob. Waaye la nga def bañ dindi ko ci sa loxo jox ko keneen, kooko moom loola yow yaa ko liggéey ba tey. Boo seetee am na ci loo xam ne doo ko liggéey de, dañu koy liggéey ñoom ñi ñëw. Am nañu soppee góor gi ba mu jël léppam jox ko. Waaye ñaari façon jigéen yooyu bokkuñu. Yow li nga liggéey bañ teg ko ci sa loxo ak li nga xam ne moom moo ko liggéey doog a ñëw ngir nangu ko, kooku bokku leen sax foo leen jëm. Keppaar gu ngeen di toog sax bokku leen ko, ndax lee da nga koo liggéey, lee da koo liggéeylu. Waaw, lañu liggéeylu nag bu daanoo ci kër gi xajal ko, mu teg ko fu mu ko neex. Waaye bu ca bëgg dara te bu ko ca ñee, dee ko ñaanal Yàlla gindi ko. Kon ñaari pouvoir am fi yoo xam ne benn bokk ci ak moroomam. Mu ne ah, ñu ne ko sa wujj day ñëw bis sàngam, loola jàll. Nee na ñu fëgg buntam ne ko sa wujj lay nuyu. Boobu baat dafa diis de. Nee na foofa tamit kenn def fa dara, xanaa accueillir rakkam, yaatal ko, macha Allah, recevoir ko ni mu ko war a recevoir.
Wan ko ne ko fii kat ñëw nga fi, waaye nag macha Allah fekk nga fi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, fas nañ yéene li fii sa place te Yàlla jox la ko, kenn du la ko xañ. Boo yoroon lépp ñu topp ci sa ginnaaw, te xam ne Yàlla moom kenn ku nekk la mu bind ci sa jë, moroomu nit mënu ko effacer te kenn mënu ko cee téye. Kenn ku ne balaa nga faatu danga ko jot. Yenn saa yi da ngay aaya ba yàgg na nga fégal moom. Léegi nag jigéen ñi loolu lañ dul muñ. Da ngay ñëw kër gi xumb, ñaar fekk la fi wala ñaar dong wala ñett dong, yii soppeeku yi day bari. Ndax lan mooy pouvoir bi ci kër gi yaa ko yoroon, bu dee ay bunt yépp yoo lañ ko joxoon, ndax boobu xëccoo woo ko kenn. Waaye nag buñ ñëwee am day am yoo xam ne sëñ bi da koy jël di ko jox ki ci des. Léegi da ngay commencé naan moo ko tegoon sama loxo ba pare dem nangu ko jox ko kee. Am njiit du xool loolu de. Da ngay xam ne rek man ki ma ko joxoon moo ko jëlaat dem yóbbuwaat ko fa te ñun ñëpp moo ñu bokk yilif. Loolu rek ngay xool, bul xool la ca ginnaawam. Boo koy xool rek duutoo jubóog ña fa nekk. Kon soxna yi, mbir mi ak dund la gu yàgg, guy defar nit, defar carrière am, waaye guy yàq doomu aadama ba kenn duutu ko soxla. Te kii tey famille bu mu dëkk bëggatoo bokk ak moom. Lu tax mooy des na ci réseaux sociaux yi nga xam ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Képp koo xam ne teg nañ fa sa dara, yow yàqu nga yow, ndax boo dee buñ ko bësee fekkaat ko fa. Kon foo xam ne yow bu àdduna doon tukki, buñ bësaatee bouton ba fekk la fa, fexe war ngaa fexe ba sa tànk du lañ la fay dugalal na doon loo xam ne ku ko déglu jariñu ca. Loolu nag Yàlla moo koy maye. Yàlla nañu suñu borom may ñuy jëf-jëf yoo xam ne ku ko gis mu doon royukaay. Safaan ba nga xam ne ab jaam dina ko def sax di juum, Yàlla nañ ko wéet ak suñ boroom rek, ndax moom dong la mën a suturaal. Waaye saa boo ko defee ci jaam ñi ñu weer la, kenn ku ci mën a muñ amul. Te moo ne suñ boroom subhaanahu wa taala ak mën a muñ. Gis nga sooy xool foofu da ngay mën a muñ yow tamit. Lu tax mooy bis bu nekk nit def loo xam ne fii, wala ñu dendaleeg Yàlla loo xam ne danga naan suñ borom bu jógoon rek faagaagal ñu fi, benn ngelawam bu sew rek la fiy jaarale, ñun ñëpp ñu jàll ci biir. Te moo ne ko ñooñe du leen def dara, da leen di may wér, daat leen di dimbali sax ca la ñuy def. Bu paree wanaat leen boppam, waaye bu paree fan lañ jëm? Lu tax yooyu yëpp mooy yàkkamtiwul. Moom yàgg-yàgg ña la gën a bëgg ñoo lay takk indi sang bañ set, ñu defar ba mu dëgër, ñu teg ci jàggi ñeenti dénk yooyu nga xam ne ku ne war na koo xalaat. Nga romb say mbokk wala say doom ñu taxaw doon la seet, bokkoon ci ñi la doon tàggu, dañuy taxaw nga romb leen, ñu teg ñi yenn tegaat ci oto ba, nga rombaat say mbokk, yaa ngay dem ca dëkk ba nga xam ne mooy dëgg, muy kërug dëgg ga. Boobu pàkk rek moo jër a xëccoo, boobu pàkk moo jër ta toj. Soxna sii di toj kër gi, ndax ne yee kër gi moom du ci dugg, moom buy ñëwi day fekk mu yàqu, fekk na fii du kër, jaar jaaruwaay rek la, fekk na jaaruwaay bi rek lay toj. Waaye nag moom tabax ba mu waroon a tabax nag fa muy ñibbi ca këru dëgg ga, moom am na lu mu ca yàq avant muy dem. Loolu moo mat a bàyyi xel. Ñeenu la di dem gas pax ma, rëy ngaak tuuti ngaak lépp benn lii bi la. Ñu ne la ca dëxëñ wañ la ginnaaw, nga bàyyi fi bêtise bu mag. Say doom sax mën nañoo doon ñuy tekki, ndax ba ngay dund ak seen baay am ak ñoom ay at, booba sëy bi neex na, dara néew fa, doom ju baax mën na cee ne. Ba tey doom yooyu tamit suñu borom subhanahu wa taala lu ko soob ci doom mu def ko. Ba tey foofa liggéeyum ndey am na de, mais ba tey mën naa taxit nag bu kenn defee ne nag il faut rek doom ji nu mel rek ndeyam a ko liggéey. Déet, Yàlla mooy baaxal ku ko soob, mooy def nit nu ko neex. Ñu bàyyi loolu xel. Kii nga dem am doom yoo xamante ne kenn rek tekki na ca macha Allah tabaraka, waaye ba mu tekkee dara neexatu ko ci àdduna, lépp nattu la. Muy lan? Mooy fu mu tourné ñu ne ko sa yaay fi defoon lii. Am na noonu yoo xam ne sa jaral na leen seetiwaat vidéo ba tegaa ko ci réseaux sociaux yi, mu di la romb bis bu ne. Kooka loo am ak loo tekki bëggatu ca dara. Mbokki soxna yi, ñun suñuy jëf dañ ko war a sedde. Ñun daanaka booy xool sax bokkoo góor ñi tuuti. Góor ñi liñ leen di débat bariwul de, waaye débat bu rëy boo digg ci réseaux sociaux yi jigéen a ko def, mbaa moroomum jigéenam teg ko moroomu jigéenam, mbaa jigéen ja teg ko góor ga mu ñëwaat ci jigéen ji. Kon tegante yi nekk ci kaw bu ñu ko seetee lépp ci ñun lay jóge. Amaa yaa ko teg sa moroom, mbaa sa moroom teg la ko, mbaa nga def ko ca góor ga, góor ga teg ko sa moroom. Wax ji jeex. Yal nañu Yàlla musal ci xol yu wow yu mel nii. Ñàkk a gëm Yàlla gu rëy ngi ci. Yal nañ ci Yàlla musal. Nit bu demee ba mën a tuta supporter boppam, jëlu muñ na ko xër sànni, jël gëm Yàlla ga raxas na bes, jël sa xol bi def ko mu wow koŋ. Ab xol bu ca gëm Yàlla jógee ak nangu li Yàlla dogal day wow koŋ. Loo siiree def nag amul.
Rey nit sax mën nga ko def ndax doo ko yëg. Ak jaamu Yàlla fu mu jógee dara nekku fa, xol bu jeex tàkk moo fa nekk. Kon yii boo koy xool da ngay jàngataat sa àdduna yow, defarwaat, utaat beneen chaise toog. Lu tax mooy man mii kat soxna laa, ëllëg dama fi tabax société. Société boobu dama cee doon lu rëy ndax maa ko samp. Ku jógati laa la wax, société boobu saw tura cay nekk, doomi diw la, sëtub diw la, loolu rek ngay dégg, sa maam mooy diw. Te loolu mooy jaaruwaay bi nga xam ne dañ ko fi jaar. Ku màgg di damoo sa maam, kooku sa maam macha Allah gërëm nga ko. Waaye fii da ngay gis ku màgg du bëgg ku tudd maamam. Lu tax mooy li mu fi defoon. Du bëgg a bokk ak kooka. Lu tax mooy jikko ja mu fi defoon. Du bëgg ñu xam ne kookaay maamam. Lu tax mooy daa bëgg a dem, bëggul société bi bàyyi ko ginnaaw, ndax suñu xamee ne diwoy sa maam rek daanaka wàññeeku nga. Kii ku mu doon maamam, xam nga dañ naan la yow la fi sa maam defoon, te dara jëru ko fi nag. Ku fàttaliku jaag gi rek ak pax mi yii yépp doo ko tal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.